D'alerte mooy képp koo xam ne da nga gis loo xam ne ni mën na xeetoog scandale wala mu doon ko, nga dénoncé ko.
Nga dénoncé ko.
Mais ma ne la fii jaru ko woon. Xam nga Olof Njaay nee na bala ngaa jotu fekk sojjat jot bu yàgg yàgg yàgg. Dégg nga, ñu dañoo bokk ci ay kuréel au plan international, notamment UEMOA, mu am centre de bonne gouvernance de l'UEMOA. Ñooñu dañoo joxe ay recommandations pour lépp leer, mais malheureusement nguur gi toog nii ak bee weesu yëpp ba tey am na loo xam ne ni sàmmontuñ ko ak moom ci li nga xamante ne moo di UEMOA moom lay recommandé ba tey. Xam nga, loolu moo jëm ba ci pétrole bi nii. Xam nga Mambay, parce que tey dafa am loo xam ne ni dafa war a leer, parce que pétrole bi askan bi ñoom ñoo ko moom. Xam nga dañoo voté référendum en 2016, ñu ne les ressources naturelles appartiennent au peuple, ba ñu andi benn fonds sax boo xam ne pour les générations futures la. Déjà gis nga ñi nga xamante ne ñoo xam ni tey ñu ngi posé sax ay questions ndax alal ji war a dugg ci fonds boobu noonu mi ngi fay dugg ba tey. Commencé nañ posé questions yi, xam nga. Mais léegi lii nii depuis 24 heures rek, xoolal ni ngi di werante ci benn mbir, gisoo sax benn autorité état génn na xaaral ma leeral ñi nga xamante ne ñoo di citoyen yi. Wala yow yaay woote transparence kay, mais yow yaa war a njëkk a génn sax nga leeral nit ñi, parce que nag il faut ñu def très attention. Sànq moom laa gis nga pétrole dafa sensible lool. Mambay, dafa am ñaan la malédiction des ressources naturelles, surtout ci dëkk yu pauvre comme Sénégal. Ah mais dëkk yoo xam ne nguur yoo xam ne ñu ngi yore train de vie boo xam ne ñoom ils peuvent se permettre di jël ay jet privé di dem ay Dubaï ak xawma di wër àdduna bi. Mambay, yaa may dégg, di tambaambalu, askan bi sonn, ñu yóbbu ko 20e sous-sol. Askan boobu yëg na ne am na pétrole, li muy fay ci courant cher lu bëri loo xam ne nii waroon na ko mën a am, amu ko. Askan boobu nga koy lebloo, ngay alourdir la dette publique te moom moo koy fay. Kon da loolu minimum mooy nga leeral pétrole bi. Léegi lu mu dee nag nguur gi ñu remplacer, parce que macum dimb la. Xam nga gestion Macky Sall am na lu ci neex, am na lu ci naqari, Mambay, mais du tee tam ñoom am na ay effort yu mu defoon. Mooy li ñu dugal ci ITIE bi, Mambay, ñu jàpp na jéego yi benn par benn. Ñun Sénégal à partir de 2018 su kii du ñun am na ay kii yu ñu def, décision yu ñu jël yoo xam ne nii classement bi def nañu premier ci Afrique. Ñu demaat ba 2021 ñu feddaliwaat loolu noonu, Mambay, parce que boobu dañoo noté, dégg nga, beet boobu dañoo noté carrément, ñu am 93 points sur 100. 2023 conférence bi nga xamante ne sax moom la ITIE doon amal mondial, fii lañ ko amalee Dakar. Pourquoi?
Très bien.
Parce que Sénégal s'est montré bon élève par rapport ak la transparence, malgré tout ce qu'on a pu dire sur Aliou Sall, sur Petrotim ak yooyu yëpp. Donc nag ñii waruñu fexe ba mujjee puso mu daal di réer na fi leer.
Ñu waxtaanee wàllum OFNAC, ndax xam ngeen ne bi ñu ko taxawalee ak léegi 2442 ci ay plainte ak ay dénonciation jot nañu ko. 397 yi ci atum 2024 la, ak yokkute gu ñu ne meeku ci 300 % la ñu ko tënk. 55 rapport, 55 yi nga xam ne transmettre nañ ko ñi ñooy autorité judiciaire yi. Loolee nag ka ko xam ne moo di Serigne Bassirou Gueye, président sortant bu OFNAC, doon jébal lenge yi ka ko wuutu di magistrat Moustapha Ka. Moom nag nee na doxalinu OFNAC jamono ji, en tout cas lépp lu mu laaj dinañ ko def ci liggéey bi, cawarte geex rigueur bi, respect ba nga xam ne moom moo ci war a am ci tëddee ñaaxaanaay. Tidiane Diallo, El Hadji Diène dañ ci àndal.
Président sortant bu Office national de lutte contre la fraude et la corruption, OFNAC, moom jàpp na ne def na bilan bu positif ci boppu OFNAC. Suñ sukkandikoo ci Serigne Bassirou Gueye, ci magistère am 2442 plaintes jot nañ ko enregistré.
55 rapports d'enquête ont été transmis aux autorités judiciaires.
Jot nañu transmettre waa justice 397 dossiers. Bu ñu ko xaymee ci pourcentage, nekk na 300 % pour année 2024. 55 rapports jot nañu ko joxe waa ministère de la justice. Ci samay magistère kese, 16 rapports jox naa ko. Mun naa tamit wax ne 1060 déclarations jot nañ ko fii ci.
Relance envoyées, dont une partie par voie d'huissier.
Président bu bees bile moom mile xamal na collaborateurs yi li ko tax a jóg mooy fexe appliquer texte yi comme yoon di ko santaane.
Devoir citoyen la. Maa ngi woo citoyen sénégalais yépp ñu ubbi seen bët, ñu bañ a ubbi seen bët, ñu takk seen ndigg, jàppale ñu ci xeex ger, parce que ñun suñu bëgg-bëgg mooy ger ci Sénégal, tolérance zéro. Foofu lañ bëgg a teg suñu tànk, parce que loolu la kilifa yi nga xam ne ñoo ñu fi teg, loolu lañ fësal, loolu lañ wax te loolu lañ def ci seen document de politique publique.
Def nañu ay coppite yu bees ci doxalin OFNAC. Bureau bu bees bi nag di dalal xelu collaborateurs yi yëpp. Fas yéene nañu matérialiser texte yi ngir lépp jaar yoon te lépp xam lu xew.
Mu ngoog, OFNAC, liggéey bi nga xam ne moom moo koy xaar, en tout cas défi bi mu war a relever bari na.
Défi bu rëy, surtout ci contexte bi nga xam ne ci la ñu nekk. Mais dañuy fàttali rek, Mame Mbaye, fi ñu jógee. Fi ñu jógee ba yegg ci OFNAC bi.
Ci lim dégg nga Tidiane Diallo jële ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jóge ci OFNAC bi, bureau bu bi génn, plus de 2400 xaw ma lan plainte ak genre mel noonu, dénonciation yoo xam ne jot nañ ko. Boo ko xoolee par rapport ak peut-être at yi jiitu, en tout cas ñoom bi ñu fi nekkee, yëf yi yokku na. Ça veut dire que sénégalais yi ñu ngi jël conscience ndànk-ndànk ne guerre baaxul et nuñ ko mën a xeexee rek nañ ko ni xeexee pour au moins mu mën fee jógee, parce que li mu ñu yàqal bëri na. Boo xoolee également ci chiffres yi, ñaata ne dossier la ñu jébbal àttekat yi, presque bëriwul, bëriwul. Donc ce qui veut dire que côté boobee war nañ ci gën a mën a góorgóorlu, parce que finalité xeex bi yëpp loolu la: nga def ba pare ñu dénoncer la, après dara du la ci fekk. Wala nga def ba pare ñu porter la plainte, après dara du la ci fekk. Foofu nag moom mooy problème, parce que xeex guerre ma mbay ni nga xam ne noonu la réew yi jëlee ay initiative di teg ay institutions, ñi nga xam ne ci guerre dong la ñuy dund, chaque jour ñu ngi wut yeneen pexe yu bees ngir tuur nit ñi lëndëm pour réeral ay traces, effacer traces. Maanaam mën nga enquête, mais après doo xam après fan la.
C'est clair.
Doo ci mën a duur sa baaraam. Donc lutte bi dafa gën a complexe d'année en année, d'année en année. Foofu nag la ñuy xaare OFNAC bu bees bi ak bureau bi nga xam ne moom la ñu installé démb, le magistrat Moustapha Ka, son vice-président Birahim Seck ak toute l'équipe, ñu leen di souhaiter une bonne mission. Mais xeex bi, finalité bi yëpp pour man c'est devant la justice, parce que tant que amul ay sanctions ba ñëpp xam nañ ne Simon mii kat yëngu na ci guerre ba yoon daan ko, keneen du ci mën a jël exemple. Nit ñi dañuy foog ne looloo fii loi, donc lu ñuy toleele la, dañ koy bàyyi mu dem. Mais tant que sanction amul, yëf yi du sotti. Serigne Bassirou Gueye mii, yéen a ngi fàttali ko ay jamono am na coow lu doxoon digganteem ak ndaw sa nga xam ne moom moo ko fa jiitoon, Seynabou Ndiaye Jaxate.
Jaxate.
Ba soxna si ne ko laaj leen ko ñaata dossier laa ko yónnee. Kon moom mi taxawoon ci position peut-être war a mën a enclencher ay procédures judiciaires, moom lan la ci defoon booba? Léegi nag Yàlla natt ko mu ñëw OFNAC. Bi mu ñëwee OFNAC tamit, foofu lañ doon xaar ne comme joxoon nañ ko ci baaraam. Et puis nekkoon na position boo xam ne waroon na gën a mën a dëgër ci xeex bi. Léegi nag moom moo amee lenge yi. Mais Moustapha Ka avec son équipe également, foofu lañ leen di xaare devant la justice. S'il n'y a pas des sanctions ba ñëpp dégg, ba ñëpp gis, guerre du fi gaaw a jógee. Dinañu teg façon institution bu ne, dinañu gën a taaral OFNAC, dinañu jël yeneen ay mesures, mais tant que amul ay sanctions judiciaires, du fi gaaw a jóg.
Très bien, ñu waxtaanee beneen xayma: 15 wala 17 la ñu wax ci ay soxna wala lu ko ëpp la ñu faat ci atum 2025 bi. Loolee waa collectif luy jot jot na ñoom ñoo ko xamle. Mouvement la bu nga xam ne dafay xeex soxna yi niñ leen di boomee, en tout cas fii ci réewum Sénégal. Janoon nañu wax taskatu xibaar yi démb la ñu bëggee bokk na ca ñu tëggaat code de la famille bi nga xam ne atum 1972 la, te bëri na luñ ci war a joyanti. Dame Ndiaye, Pauline Thiam lañ ci àndal.
Yamou Ndiaye, Sadel Sow, Kindi Ba, Diène Ba, Marie-Louise Ndour, Fatou Gueye, Aïssatou Ba, Koumba Dali Diallo, Khady Fall, Mariama Koulibaly, Mariama Ba, Fatou Ndoye, Mariama Keita, Khady Gueye, Mariama Diallo et récemment Bintou Gueye.
Lii mooy limab soxna yi ñu déclaré ne dañ leen a fàtt ci atum 2025, toll ci 18 soxna. Lii nag mooy féminicide.
Ndax heure boo xëyee yaa ngi dégg rey nañ jigéen, ndax ci 11 weer, 12 weer bi jeexagul suñu ne rey nañ ci 18 jigéen. Léegi ñu jëm ci ñaari jigéen par weer wala jigéen ak genn wàll par weer bu genn wàll nit waroon am.
Ñu ne bokk na ci la leen gën a métti, daanaka soxna sunu faat, bàyyi ma bu faatu sax moo koy gën a am njëriñ, dañ koy ñàkkal fayda.
Ñi ñuy rey yëpp day mel ni waxtaan ci lu tuuti la ñu gis ñu bind ko ci fait divers. Lay biñ koy wutal mooy daf koo def nii, dafa xëcc tubayam, da koo dóor, dafa faqastalu ci kawam, loolu joxu ko reer, toggalu ko ndékki, looloo tax mu rey ko.
Lii nag ñu ne ngir ñu xeex ko, faw ñu indi ay jubbanti yu mag a mag ci code de la famille.
Code boobu dañoo jàpp ne dafay néewal jigéen jamono yu ñu toll. Maanaam da ngay nit, donte góor nga, donte jigéen nga, nit nga may nit, dafa am loo xamante ne ñoo ko bokk te sunu constitution moo ñu ko may.
Collectif li jot jot na ne 18 soxna yu ñu wax dañ leen a déclaré rek, waaye am nañu yàq ne li ñu faat ci ay soxna ci atum 2025 weesu na lool foofu.
Voici Trafic News.
Muntaga Ba Diatta, nuyu naa leen, foo leen tollu jamono ji?
Mambay, ñu ngi lay nuyu di nuyu ñëpp, waaye jàppal ni rek pour l'instant xawut jafe lool pour yéen ñi bëgg a jaar fi nga xam rek moom moo di passerelle bu Nabil Choucair. Fooy mu ci bàyyi ko, jàppal ni mën na nekk ndax amul benn complication ci échangeur bu Sénégal 92 aussi, même situation la. Foo mu ci bàyyi ko, jàpp leen jamono jile amul benn complication ba lañ ko dépassé nag. Naam, am na ay jafe-jafe, mais taxu ko met lool. Pour yéen ñi bëgg a jaar ci avenue Thiandoum, da ngeen di teggi seen tànk ci pédale bi tuuti rek, bu ko defee daal di am wel seen progression. Tout à l'heure bàyyeekoo nañ fi nga xam rek moom moo di rond point bu Liberté 6. Foofee nag faaw ngeen néggandiku avenue Fat Abdel Ben Aziz aussi, que ça soit très tranquille tout à l'heure, Abba Diatta.
Voilà, merci beaucoup. Nous aussi, nous avons progressé. Bu fekkee rek da nga nama progressé, jël la VDN, mën nga progressé wutal l'échangeur bu Sacré-Cœur 3 là-bas. Des ralentissements sont à noter. Ñu bàyyi ko Blanchir zone, d'autres bàyyi ko du côté de la VDN ak ñu bàyyi ko Wakam jaar ancienne piste ñoo convergé en dessous de l'échangeur. Nga dépassé ko tuuti du côté de la Sacré-Cœur Bourguiba, des ralentissements surtout ci suuf échangeur bi ak su bàyyi ko foofu ci Sel Mermoz. Su ko defee boo ko dépassé partout ceci, la voie est dégagée. Mën ngeen wél seen progression direction échangeur bu
C'était Trafic News.
Voilà Thierno, lii dafay ñëwaat laata Simon di ci wax ci insécurité bi nga xam ne moom moo am. Certes ñoom lim nañu jigéen ñi 17 la ñu faat ci atum 2025 bi, parce que peut-être ñoo gën a vulnérable, mais insécurité défi la bu nga xam ne ñu ngi koy xaar ci maître Bamba Cissé.
Waaw, dëgg la, déglu naa soxna si, ñu leen di apporter soutien, parce que li ñu wax tam dëgg la, y a beaucoup de violence faite aux femmes au Sénégal ci affaire ñàkk fayda yenn saa yi. Jox ma sama café, café bi tàng naa, kii war a nga ngàdd. Xam nga yooyu itam gars yi war nañ ko bàyyi quoi. Xam nga, xaw ma dañu am lu ñuy tux, xaw ma la, mais nañ ko wàññi quoi yooyu, xam nga. Mais nag damay dégg ñu naan code de la famille, code de la famille. Xam nga damay dégg mag ñi ñu ko fekkee. Xam nga ñun moom fekkee wuñu nawetu daaw bi, moo tax duñu xam ardoise yi seen, mais ñi ko fekkee nag defe naa bëri woon na coow loolu. Y a beaucoup de résistance par rapport ak code de la famille bi, xam nga, parce que y a des barrières au plan culturel, xam nga, religieux même. Bon, man je crois que code de la famille dëgg-dëgg, ñun dañoo am suñu code de la famille, bu ñu ko fàttee. Tubaab bi moo ko tuddee code de la famille, mais en tant que africain ñun am nañ code de la famille. Léegi ndax africain bu njëkk ni mu daan yaree, ñu am culture penc, lépp ñu koy waxtaane. Xam nga bu ñu toxoo ci culture penc bi dem dëkk ci ay appartement léegi, loolu c'est un facteur conflictogène. Waaw, parce que surtout bu dee ay couple boo xam ne ay xale lañ, 20 ans, 25 ans, amuñu ay mag yoo xam ne nii ñu leen di taxawu ak yooyu. Loolu par exemple, xam nga, moo tax dafa bëri ay loo xam ne pour man problème d'éducation la, Mambay. Depuis que l'humanité existe, il y a des violences faites aux femmes. Donc ñun Afrique dañoo war a resoclé wu ci li nga xamante ne moo di suñuy valeur fondamentale, nos valeurs ancestrales. Ñu am delluwaat ci culture penc moom. Bu ñu delloo ci culture penc moom rek, dina régler lu bëri balaa code de la famille ñëw, parce que culture boobu tam, toute culture véhicule des codes. Donc foofu am na ay codes.